Bu nu àggee ca jëyli muy ree, kuy taalu beb jëyli di nga am bis ba ridwaana.
Ak sëñ Mamadou Coulibaly, Ahmed Mbaye nga xam ni moom ak Bekaay Diouf, Ahmed Mbaye mi nga xam ne nii bokk na ci ñi ñuy xoole tey jii ay ñoom Pape Bou Jabaay ak maam Sidi Ali Mbaye ci xam kër gi ak xam Kunta. Fi mu toll nii moom taxaw na ci taxawaay boobu, comme ni ko Baye Sidi waxee rek, xëy na lii Yàlla da ko nattoo muy jël micro di wax, waaye moom loolu defu ko muy métier, defu ko it muy bëgg-bëgg. Micro du bëgg-bëggam, waaye nag mbir des fois da nga fay sës, te boo fa sësee nag dafa laaj nag nga jël la nga moom. Moo waral fi mu toll nii muy jël li mu moom, ndax bu ko jëlul it dañ ko koy jox force, ndax da ko war a taxawee. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ay fanam, suturaal ko, aar ko, may ko wér, may ko njabootam, waaye ak magam yi ñoom jibeeg yépp, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Di nuyu it Mamadou Coulibaly, sëriñ bu Xalifa Ka, ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu sëriñ Ablaye Jaxate. Di dalal nag monsieur le maire ak délégation bi nga xam ni moom la àndal. Du jar ma koy limaat, ndax Baye Sidi Lamine lim na leen, tudd na leen ñoom ñëpp. Xanaa rek daam mi nekk ci wetam ñu tudd ko ci moom it di ko nuyu ak Sira. Ñi ci des ñëpp Baye Sidi tudd na leen. Di la wax ni njaboot gi yëpp ñi ngi fi, góor jigéen, suñuy waajur soxna Ndey Fall mi ngi fi ci kër gi, ak soxna Awa Marigo ñi ngi fi, Bintu it suñu yaay Bintu it mi ngi fi, ñoom ñëpp ñi ngi ci kër gi ànd ak njaboot gu jigéen gi, te yaama nekk ci bopp bi, suñu bàjjen tuutaan it mi ngi fi, kilifay kër gi jigéen ñi ñoom ñëpp ñi ngi fi. Waaw, soxna Fatma Balla mi nga xam ne nii moom moo nekk ak taawu borom kër gi, moom it mi ngi fi ak ay rakkam yëpp ñi ngi fi. Kon ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu, waaye ñi ngi lay dalal ci sa kër, di wax ni sa teraanga yàgg naa ñëw ci kër gi. Ginnaaw bu ñu jiitalee ñoom seen ngërmande ak seen sant ba pare, ci la ñuy soog a ñëw ci yóbbante bi nga xam ne nii mi ngi jóge ci sëriñ Alaaji jëm ci yow. Baye Sidi Mokhtar mi kilifa gi ne mi ngi lay sant bu baax a baax, mi ngi lay ñaanal, mi ngi lay gërëm bu baax a baax. Wax na ko fi avant ngay ñëw, jël na micro bi waxal ko boppam, tudd sa tur, booba mbooloo mi yépp ñi ngi fi. Saaku it ñaan ñu defal la ko, ndax yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci kër gi, waaye am ko ci seen bis bi saa yu jotee ka am ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni yaa ngi ko ciy def. Kon mi ngi lay sant bu baax ci loolu, di la ci ñaanal. Olof day wax ni mer du wàcce wareef, mer du wàcce wareef. Dafa am lu ñuy wax personne ak personne as. Nit ki li nga xam ni mooy métier am ak li moom ci boppam li mu doon. Su la Yàlla nattoo nga doon njiit, jiite façon nit bu ne di nga ko jiite. Bul utiliser yow sa personne bopp ba tax la la war ca ña nga jiite doo ko taxawee. Man ngaa am ak nit ki xaar ma Yàlla, mais la nga xam ni nii nag Yàlla da koo gàll ci sa kaw mu nekk sa loos, bul ca xool ña la ca neex ak ña la ca neexul. Sa wareef la, force la, ndax Yàlla moo la teg ci bopp commune Serif Lo, nga war a jiite képp kuy yeewoo Serif Lo. Sa wareef ci képp kuy yeewoo ci commune bi, ci ay xew-xewam, ci naqaram, ci tiisam, ci bànneexam, du la mus a wàcc ak kooko lu mu la man, lu mu mënti mel ak yow. Loola moom wareefu maire la, bokkul ak wareefu diggante maire, diggante Ousmane Sarr ak nit ki. Kooku moom lu la neex doxaleel, bu la neexee boo ko rombee bu ko nuyu. Mais nag monsieur le maire bu ñu la ko waxee, kooku nag leneen la. Kooku amoo, waroo ci am koy settantal, waroo ci am koy settantal. Te da nga daan wax ni Njaasaan yemale woo ko ak fenn, wax nga ko ay jotaay jotaay ma di ko dégg. Da nga ko daa wax ni musoo yemale Njaasaan ak fenn. Bul nangu nag dara yàqal la kàddu googa, na nga ko gëmee woon, waxoon ko ca jamono jooja, continuer ca loola ba tey. Ku boot bukki xaj baw la. Ku jiite ku ne ñu wax ci yow, ku jiite ku ne am pakasal, am ay problème. Ndekem Macky Sall moo mënta mucc, kon keneen ku nekk ci suufu Macky Sall te am loo jiite, foo jaar am ak ña nga jiiteel ay ñagas ñagas. Mais loolu du wàcce sa wareef sa diggante ak ñooña.
Njiit nag du nangu ñu koy wital ay noon, parce que dañuy wax ni am na ñoo xamante ni dañuy diviser, xaw ma nu ko tubaab di waxe, pour mieux régner. Da ngay moytu loolu. Am na ñoo xam ne dañ lay jéem a taqale, di la wital ay noon, di la diviser, séparer ak nit ñi pour ñoom ñu seen affaire rek mën a baax, seen intérêt personnel. Loolu nag njiit da koy daw, da koy moytandiku, di ràññee loolu, xam ki nga xam ne nii boppam la fi nekkal ak ki nga xam ne dafay nekk ngir askanam. Il faut nga ràññee loolu. Waaw, bul jël Njaasaan gépp ñu nax la, jiñ la ci kaw Njaasaan, nga jël leen ñoom ñëpp paqueté leen, dugal leen ci benn enveloppe kaste. Waaw, boo ko defee yaa ngi ci erreur bu mag a mag, ndax ku mel ni Alaaji mii dafa sacrifice wu boppam. Place yu bari ci biir mbokkam fii ci Njaasaan mënatu faa sax taxaw, Yàlla ak yow ak sa soxna, mais sóoral kooku, xamal ni moom it ci ay mbokkam la ne, xamal ni boroomi mbokk la, boroomi xarit la. Noonu mu sacrifice woo boppam dafa war a tax nga siggil ko ba ku xew la ci dëkk bi la nga daan def nga def ko, waroo bàyyi mukk la nga daan def, lañ la xamee woon waroo cee dellu meetar ngir moom mii. Waaw, ngir moom mii danga ko war a sagal ci loolu, danga ko war a siggil ci loolu. Waaw, man damay waxtaan ak moom de, saa yu miti miti amee dama koy woo téléphone jox ko samay conseiller. Man bokk naa ci ñi ko digal ni ko éviter jotaayu Njaasaan yi, bokk naa ci ñi ko digal ni ko bàyyil di weranteeg say bokk, bàyyil di coow ak say bokk ngir Ousmane Sarr. Xam naa ni bëgg nga ko lool, mais bu mu warul tax fu sa mbokk yi waxee nga ngay jànkante ak ñoom di coow ak ñoom, bul ko def. Ñii say mbokk la, yaa ak ñoom yéen a bokk Cheikh bu Mohamed Kunta. Loo sopp sopp Ousmane Sarr, Ousmane Sarr xam na ni bëgg nga ko, soxnaam it xam na ni bëgg nga ko, mais nag bul xuloog sa benn mbokk ngir moom. Mi ngi nii, bu fekkee lii du ma koy wax ak moom na ni ma da ngay fen. Kon Alaaji mii dama bëgg nga sagal ko ci biiri mbokkam ngir sacrifice bi mu sacrifice wu boppam ngir yow. Waaw, ku la sopp la, ku la bëgg la, mi ngi lay jàppale ci biiri mbokkam côté bu ne nag, loo yëg ak loo yëgul, ñun ñi ko jege xam nañ loolu. Waaw, ak ay ñi mu àndal nee na ñoom Seybaani, ñoom Moussa Ba, ñoom ñëpp. Waaw, ak jigéen ñi ñi nga xam ñi ngi ci ginnaawam. Mais nag moo wàññi bu ne amal am na jàppal diw. Alaaji daf maa jige, ma xam bu baax di toog ci jotaay yi, xam lu muy daj ci dëkk bi ngir yow. Te lii ma la wax nii moom defe naa ne bu la ko waxul it wax na ko nit pour mu wax la ko ni la bul nangu ñu lay jaxase ak waa Njaasaan. Ndax wax naa ak man loolu ni ma bis bu ne dama koy wax ni ko bul nangu ñu lay jaxase ak waa Njaasaan. Waaw, kon loolu mënuñu la ko bañ a yeggal pour nga xàmmee Ousmane Sarr ak monsieur le maire. Sa wareef ci Njaasaan kooku dee ko dox muy mat na nga ko daan defee. Li nga xam ne nag mooy Ousmane Sarr ak keneen ki, kooku yaa xam nu la neex doxale ci. Mais sa wareef ci maire yow yaa jiite commune bi, yaa jiite Njaasaan, te Njaasaan mooy dëkk bi ëpp ci commune Chérif Lo. Te Njaasaan yow Yàlla daal nattoo dëkku xilaafa gi nekk ci sa commune mooy Njaasaan. Kon li la war ci xilaafa gi dee ko def, li la war ci Cheikhul Bekaay Bekaay di ko ziyaare ji, di def sa diggante ak moom en tant que monsieur le maire dee ko def. Waaw, dee ko def. Lii mooy li nga xam ni Alaaji santoon nañ ni boo ñëwee naa la ko yeggee. Su fekkee waaw dara manqué na ci, ñu xam ne sama ñàkk mën a wax la ak yéene ju ëpp gi ma ci duggee xër gi. Su fekkee matale na nga xam ne nii la ko Alaaji bëgg woon, Yàlla defal ma tawfiq ba ma joxe ko noonu mu mate. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Di nuyu itam Cheikh Bou Maajo mi nga xamante ni si ni tey moom mooy suñu wéyjur, ñu dese ko ci kaw suuf, ñu leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ak seen rakk yëpp, Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér. Di nuyu sëñ Bachir Mokhtar mu yóbbaale délégation bi nekk fii yëpp rek, ngeen di nuyu leen ziar bu baax, leen delluwaat seen wàccuwaay fa tabarakallah. Di nuyu nag mboolee mi soxna yi teew fii yëpp, mag ndaw a Safinatul Amaan, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen delluwaat seen wàccuwaay. Di ñaan ci Yàlla sàmbrom bi, yal na Yàlla nangu ñaan yi ñu fi def yëpp. Di nuyu nag monsieur le maire Ousmane Sarr, di ko sant di ko gërëm ak délégation bi mu àndal. Du ma nekk nag di présenté wala di tudd, xam naa leen ñoom ñëpp parce que ñooy liggéeyandoo. Damay ñëw rek dugg ci li nga xamante ne si lu gàtt la, ndax sëñ As ni mu ko waxee noonu la. Dama xam ne su ma naroo li ma bëgg a wax monsieur le maire lépp su ma ko téye micro bi mën naa gudd, moo tax ñu def ko ay dogat kenn ku ci ne comme ni ko Cheikh bu Mbaye waxee, sëñ Baye Sidi ubbi, Sëñ As wax ma wax sëñ Cheikh Si Mokhtar, incha Allah bu ñu waxee moom tabarakallah dina mottali liñ pour suñu xel fàttu woon. Monsieur le maire, nuyu nañ la bu baax, ziar nañ la bu baax, delloowaat nañ la sa wàccuwaay, di kontaan lool ci sa teewaay. Ñun amuñu lu dul sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar, lu dul Cheikh Bou Mahay Kunta, lu dul ahlul kuntiyu. Kon boo ñëwee ci bis boo xam ne sunu bisu maam la, ñun dañ ciy kontaan, am ci cawarte ak mbégte. Nee naa la soo ma joxoon 500 000 wala 1 million te ba pare toog te ñëwoo, du ma neex, te mën naa tax bu ëllëgee lu mën a xew man dootoo ma gisati, ndax sama bisu maam laa am. Tiituñu ci nag, ragaluñu ci. Sëñ As li mu wax, Habib Kunta li mu wax lu wér la. Daf may woo ma toog mu di ma xelal, defal nii ak say bokk, defal nii ak monsieur le maire, ma di ci dox. Kër sëñ Bachir mii la ñuy tasee, man moom ak sëñ Bamba, ñu naa ma defal nii, defal nii, defal nii, ma di ci dox. Am naa fulla ak mat goo xam ne lu ma waaye wax te bëgguma cee dox du ma ko def. Waaye comme samay kilifa lañu, fa tabaarakallaa lañ may digal, segg naa ko, xool ko, su ma fa génnee dugg ko sëñ Bekaay, bu ñu yaakaaree ci ñoom laa yem, ñu ci sëñ Sidi Moxtaar mii mu ne ma kat nangam ak nangam ak nangam. Kon man ñàkkuma fu ma wéeru, ñàkkuma fu ma ba ma bokk ci ahlu kunti, bokk ci ko Cheikh Sidi Moxtaar rek laa wóolu sama bopp. Njaasaan gi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, lu fi waaye mën a am am nañ ko. Sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar mooy ñeenteelu doomu Cheikh Mouhamed Kounta bu góor, di fukkeel ci maam Absa Boy, dégg nga, ñu bokkal ndey ak baay. Kon ñun Njaasaan ku ñu fi gënut a bokk gënoo ñu fee bokk, dañ fee bokk. Beneen bi ci topp rek mooy li may wax mooy monsieur le maire kontaan nañu. Man day man El Hadj Modou Kounta ak soxna yii nga xamante ni si nii ñoo may jàppale ak xale yi politique woo de. Da ngaa ñëw ci samay biir bokk rek ma am tuuti lu may leeral. Sëñ As wax na ci kóllëre gi ak bokk gi ak diine ji, man ci wàllu relation bi laay wax, ndax damaa gestu gis ñoo xamante ni si ni ci bés bi xam naa ne maa leen tax a ñëw, comme yow ni nga ni ma taxee ak sëñ Sidi Muxtaar ngeen ñëw, kon moo tax ma lay sant di la gërëm. Néew ma it wax dëgg Yàlla dama lay sant nii rek ngir lu neex nit ñi, mais li may wax ni samay kilifa dañoo toog sañu maa wax. Beneen bi sama diggante ak Yàlla laay xool. May wax ni sëñ Abdoulaye Diakhaté, monsieur le maire, amul lu ma ko wax man bi ma dalee ànd ak moom ba léegi. Du ma tëb tëb nag ci ay wax yi amul lu leer, du ma ko dox te defu ko amut. Mën naa laa limal juróom-ñeenti infrastructure yoo xam ne benn bu ci nekk moo ko liggéey, yëkkati ko jox ñu ko man ak Abdou Khadre Dieyli, te nit du ko weddi. Bokk it ak ancien ñi nga xam ne ay kii la ñu woon, tabarakallah naa gàttal, dégg nga. Kon su ko defee ñun loolu yëpp dafay lu wér péng, muy mu ñëw teew ci contentement ak mbégte bi am ci man, bokk ko ak xale yi toog, ñoom sëñ Sidi Yaasin ñi nga xam ne fa tabarakallah ñoom ñooy ànd ak ñoom Sidi Kolda ak ñoom Ahmed Daabo ak soxna yii nga xam te ne si ni mooy ñoom soxna Ndey dégg nag ñoom Sumba Samaka jàpp ñoom banaa fa tabarakallah ñoom ñëpp, ñun ñëpp daal fa tabarakallah. Monsieur le maire, jàppal ni yow miiré woo école primaire bi rek mu jaar ci samay loxo nga toog seetaan Ndiassane, déedéet. Da nga koo miiré ba pare yëkkatiwaat beneen deuxième école primaire, délibéré suuf si jox ñu ko, délibéré lycée jox ñu ko. Ñu jël kayit yooyu yëpp nag man ak Abdou Khadre ñu ànd dem teg ko ci loxo Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye, mu jox ñu bourse d'incendie bu 5 millions moo nekk fee, oto ndox yi fa la ñuy taxaw Ndiassane dematuñ Tivaouane di rooti, moo ne ci koñu CM bi. Délibéré place poste finance bi jox ñu ko, ñu tabax fa poste finance. Délibéré C poste gendarmerie bi jox ñu ko, ñu taxal fa gendarmerie. Yëkkati lu mat 60 dëkkuwaay, ëpp na ko parce que jëkkoon na maa jox presque 20 ci conseil yi ak benn benn nit ñi ci Ndiassane, yëkkatiwaat lu mat 60 jox ma, lépp ma dugal ci dëkk bi. Tàllalaat ko loxo nag, dugalaatoon demande boo xam ne sax su sotti woon ëpp na 100 nit ci ñi nga xam ne fàtte woon leen comme ni ko sëñ As waxee ak li nga xam ne kaddu yu ñaaw yi ñu doon wax yëpp, ma dugal ko Yàlla xam ne ak yonent bi mu war koo mënoon a génn pour jox ñu nekk ci incha Allah ñuy liggéey ay rëq ndaw ak yooyu am. Waaye monsieur le maire, jàppal ni fa ñu taxawoon démb man El Hadj Modou Kounta ak ñama àndal tey la gën a wér, ndax amuñu ak yow benn ñol-ñol. Ku am ñol-ñol wala leneen na ko doxee neneen wala mu defee ko neneen. Waaye suñu bisu maam bii daal Kontaan nañu, suñu xol sedd na, te dañuy ñaan Yàlla di ko yàgg ànd ak yow, di ko yàgg a teewe ak mboolem jullit ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ragaluñu, tiitaluñu, delluñu ginnaaw, kenn mënuñoo xoqatal. Dëgg la ñuy àndee ak nit, bu ñu noppee gis dëgg googu ñu téye suñu bopp. Kon fa tabarakallah, sa soxna maa ngi koy ñaanal tamit mu dolli ñu ñaanal. Wax dëgg Yàlla, mi soxna Ndey Faatu di sama taalibe, day togg Thiès sëf ko ci ay oto di ma andil, di ñëw ay yére Thiès di ma ko andil, di def xaalis ci oto di ma ko yónnee. Su ma ko waxee ne ko lii laa bëgg wala nangam, du fanaan. Fa tabarakallah, kooki dama koy sant gërëm ko bu baax a baax a baax, muy soxna Ndey Faatu. Waaw, moom ko fa tabarakallah.
Non, baax na, baax na, baax na, parce que waxtu xoj nañu te dañu am ñaari dëj. Badara ba mee nekk Tiwaawoon dafa gaañu, ak sama benn maçon bu nekk Kër Madaro. Fa najjinaa yaa xaaliqal seytaani min kaydi wa salla bil imaani wa jawrati sultaani wal jiraani ya rabbana wa laxati niraani wa kulli muxdilin anil taaxaati ya rabbana fadna alxajaati wa sari kulli xaasidin wa xaasida wa kaydi kulli kaidin wa kaida wa mufsidin bidiini wal xiraa ya rabbana wa mujibi saqawa wa sixtu billahi wa bilkitaabi wa bi nabiyi al Mustafa al awaabi adhoo bi bismillahi wal mazani wa ayaati kursi sil mahaani wa suratul ixlaasi sil tamjiidi afa zaman maata mahal tawhidi wa man daa bi sil alal yaqini yujib bima raama min al matini mujibu ya mujibu ya mujibu faqbal duha aw wajalin qaribu nasxalluka taslima bil xadaa'i wa sabra wa ridaala dal balaa'i bil Mustafa saafiya kull al xalqi sabit ilahi mantihi bil xaqi aska salaatillahi wa taslimi ala allazi busra bi taslimi wa alihi wa saabil qaraa'i wa taabihina summa lawliyaa'i ya rabbana ya malikal kawnayni xinaa ila sarafi daarayni amatana law ala diina nabi wa hubbi seexina imaami taybi amina amina astajib duhaana wala tuxayib si rajaana. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa dañuy nuyoo rek, waxtu wi xat na te xoj nañu, te li war na wax lépp wax nañ ko. Di nuyu xalifa généralu Kuntiyu seexal Bekaay Bekaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool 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 te bu ànd ak wér. Bu ñu jógee foofu, ñu jël nuyoo bi jox ko Baye Sidi. Buñ ko ko joxee doy na sëkk, dañu nekk sax di lim, parce que damay wax ni xalifa général moom kenn bëgg ko gaaw a dégg, parce que sa waajur wàññi ko nga nekk, waaye te Yàlla dogal na mooy xalifa généralu kër gi, yaakaar naa loolu ci doom yi. Kon ñu jox ko ko, moom mu joxal ñu ko ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Yaakaar naa kon dina mat. Bi ci des may nuyu ñu doon def kuréel bii. Kuréel gi moom dafa neex ba xaw maa yëngal ma tuutee sax ba ñëw ferenkalaayu, parce que nit ku ne la nga nàmp loolu ngay tàqamtiku. Yàlla dogal na nii moom xamuñu ci dara nii, waaye nii moom xam nañ ci yërus lëf. Gauche bi daal xamuñu ci dara, waaye droite moom xam nañ ci xamus lëf. Waaye kuréel bii moom daa war a yaatu lool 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 lool. Te incha Allahu rabbi boo leen paree wala bala ngeen a pare, ànd leen ak Alaaji ngeen ñëw xool lan lañ ci war a def, ñu def ko ci ba mat sëkk. Parce que la ma waxoon rek laay wax, Njaasaan Yàllaa ma ko bëggaloo sama xol, kenn mënu koo dindi. Loolu moom du dañ, kenn mënu koo dindi. Yàllaa ma ko bëggaloo ma ne sama xol. Beneen ma wax ne mooy wiilu commune Chérif Lo, loolu laa wax, du dañ ilaa yawmal asad. Xam nga bëggeel bu dañee da nga doon bëgg bëgg lu bëggoo, waaye mbëggeel du dañ. Kon may kontaan ci kàddu yi nga wax ak conseil yi. Di ñaan kuréel yi fi ñaan yëpp, ñi tax ñu koy ñaan ñëpp, Yàlla na fekk ci biir bàmmeel séddoog ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba bu ne fa fekkee ñu taxaw di ñu teeru di wax ni kontaan nañ ci kuréel yi ngeen doon def te am nañ ci yaakaar. Léegi may day bàyyi si dama ko wax, xanaa kër gi moom central la woon, ku ñu wax rek ñun ci kër gi la jaar, ku ñu wax ñu ci kër gi la jaar, kon kër gi daara la. Nuy Oustaz Sidi di kontaan ci yow, Yor nga xam-xam bu rafet, waaye xam-xam lu rafet ànd ak yar day doy waar, waaye sa xam-xam ànd na ak yar. Barki dem bi seen mbokk jegee màkk, li ma wax Alaaji dafa jeng, man ñett soxna laa yor, waaye moom dafa jël bambara bi rek def ko muy taalibeem, du laaj sax ñi ci des. Keroog mu jegee màkk yaa def waxtaan ba, wax dëgg Yàlla waxtaan ba neex lool, borom xam-xam ya daje fa. Moo tax ñuy doomi mbër jàngil bëri dinañ la mas a ñam. Nga fi ne jamono jii ñu toll, ku ci jàngul wutoo xam-xam, bu yow nga moytu baas yeeg tànt yi. Waaye la nga wax keroog, borom xam-xam ya fa nekk, ñu jóge Tiwaawan ak Tuubaa ak ñëpp, kenn mënu cee dindi virgule. Ba nga fa jógee dañ ne xale bii mooy kan. Ma ne bu la wax de xale naa kii mooy kan. Dina am at yu bari ba pare nekk xele, na jëfi xele ngay def. Di nga am at yoo xam dafay tuuti nekk mag. Kon bu leen waxati xele bi ngeen naa kii mooy kan, ma leen kii mooy Oustaz Sidi. Wax dëgg Yàlla ñu kontaan ci bis ba Baye Sidi. Keroog ñu ñëw Njaasaan gépp a ñëw li nga wax. Keroog jigéen ñi dañoo def ay biis ñëw. Lu ma xewle Njaasaan a koy fees dell. Waaw, man dama jàpp Njaasaan, damay téye Njaasaan ak téeméeri loxo 18. Yàlla xam ne tey jii comme ni ma ko waxee xat nañu lool. Sama maso dafa gaañu, góor gi Badara ba bee gaañu. Waaye lii moom dama wax Alaaji ni ko moo doon raam sax mu fekk ma hôpital, bu dee perfusion daa ko simpi pour ñëw. Parce que nit moo kenn du ko xeebal soxlaam wala sëriñam wala bisam, koo ko xeebal rek boo xuloo moom yaa ko tooñ. Moo tax ma jël rajo bi sax joxuma sama gars yi ñu wax, ndax waxtu yi dañuy xoj. Parce que nag bu farata ñëwee rek sunna day daal di xaw a puus. Loola moo tax ma fëkk bi ñuy gisee doxantu ba daje, ñu yàgg fa lool, ñu wax ci Baye Sidi lu baree bari. Naa ñoo doon ànd man moom Amet di ma wax ci histoire Ndiassane, parce que histoire dafa am solo. Kon daal kontaan nañu tey ci bis bi. Alaaji nag politique a tax ñoo xamee, mais kuy ànd ci politique dong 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 léegi ngeen bàyyante. Politique lu baax la, jaamu Yàlla la. Nit ñoo bëgg a yàq baat bi, mais politique jaamu Yàlla la. Politique mooy dimbalante, jàppalante, delluwaat ca watawaaso bi xaq, watawaaso bi sabri. Loolu mooy politique. Kii nag politique booleetuñu. Boo ñëwee ba jël sa soxna ko yaay sëriñam, jox ko mu nekk léppam, wóor ne boppam boo doon métti kenn mu ëpp ndox jox ko mu wér, loolu dul ay caaxaan. Kër gi nekk këram. Kon Alaaji séq na leneen loo xamante ni nga ko waxee, ñaari wala yi fokk nit ñi di ko xàmmee. Kii dudu politique lañ séq. Bëggeel nag moo métti. Waaye saa bu xëyee lu ma Alaaji wax rek Njaasaan, Njaasaan guddi, Njaasaan bëccëg, ba fan yi la ma wax ni ma nañu xalaat nañu def hôpital bi ba mën koo dindi, mën koo dalee. Alaaji saa bu xëyee rek ci loolu la ne. Programme Njaasaan la ma Alaaji wax. Alaaji mësul ñëw mukk wax ma programme boppam. Mais nag boo xawee jige kilifa dafa métti, parce que nu nekk nañ koy interpréter, mais kii moom Njaasaan a ko ñor, Njaasaan la bëgg. Waaye bi ma ci gën a neex loo xam ni xaaral ma laaj sëñ Baye Sidi, man boobu moo ma neex. Parce que man kat sama taaw papa dama koo fonk lool, ba xam ne bu ñuuloon dama naa kukk, bu ne woon ma ne koŋ, te Baye Sidi xam na ko, xaritu Baye Sidi la, jaar nañ fu ne, muy sama taaw papa, mu fonk ko lool. Kon Alaaji kilifteef googu doo ko wax mukk mun la Baye Bécaye, loo wax mun la xaaral ñu xaar sëñ Baye Sidi. Kilifteef googu nag ak foofu nga joggi, Yàlla boo jubu, Yàlla boo jubu, bëgg Njaasaan lool, fonk Njaasaan lool. Bu ma ñëwul Njaasaan rek fu ma mën a ne sama xel day dal. Donc autorité bu fiy dugg dama ko naa awal ci Alaaji, parce que maire la comme man, fokk nit ñi xam loolu. Tey ji maar deytaal yi bu ma fi jóge woon tey jii mooy dox sama place. Kon Alaaji mii maire la comme Ousmane Sarr. Moo tax autorité buy ñëw ba barki dem bi gouverneur di ñëw ak sous-préfet, man leen man kat sama yaram dafa jagadi, maa ngi hôpital, waaye dem nañ ci Alaaji, dañu koo woo ni ko du dugg ci dëkk mukk te woowuñu la, xaar ñi ci buntu résidence bi, mu xaar leen ci buntu résidence bi dalal leen. Autorité bu fiy ñëw dinaa kon demal ci Alaaji moo fa nekkul, parce que nit ki da nga koy jox lim moom, loola moo ko moom, comme ni nga ko waxee. Bokkul nag beneen bi nga xamante ne loola sama diggante la ak moom, waaye lii moom diggante la ak population bi, mu jaayante woon ko, ñu woteel ko, fal ko mu nekk maire. Kon Alaaji da ngaa war a matal loola ak nit ñi. Lamp bu fi lakk yaa ko war a saytu, ku feebar yaa ko war a xool. Man nag la ma waxoon laay wax, ku fi dégg jëm maa ko war a sikki, bu ma ko defee maa ko war a def, bu ma ko deful maa ko war a def. Kontaan nañu suñu Baye Sidi, waxtu bi moo nu xoj, waaye Alaaji kuréel bii daal moom bëgg naa ñu waxtaan ci, ñu xool ni ñu koy doxale mu gën a yaatu, mu gën a yaatu nag ba jur ay kuréel kuréel, parce que bu dee ñaari programme wala ñett kuréel gi nekk fii du am ñu ne ñu dem feneen. Kon nañu ko yaatal te incha allahu rabbi dina yaatu. Oustaz Sidi xam naa day yaatu, yoo xam nga man xam naa moo tax muy sama xarit rek, xam-xam moo tax mu ne sama xarit, moo lu gàtt la Baye Sidi.
Dañuy waxtaan ak ci lu bari, léeg-léeg guddi ñu daje, ñu dóorante nag ay affaire, ñu werante ci. Jik baa ñun mu yëral naa nga may man leen yër leen place tel. Waaw, ak maire Kuslëf dafa baax. Kon ku baax la, kontaan nañu oustaz yi ñëpp kontaan nañu. Maanaam suñu xol seet na. Baye Sidi, ni nga ko waxee noonu la, yow suñu xarit nga, suñu soppe nga. Maa wax xale yi ni leen Baye Sidi ba léegi conseil la, lu mu bëgg bu ñëwee mu taxaw, bu ko yóbbantee defaral leen ko. Man loolu laa gëm, man du ma wax lu ma gëmul. Xam naa ni ba àdduna tukki nit du dégg mukk Ousmane wax baat bu ñaaw jëm ci Ndiassane, loolu moom ni mënu ko am. Ginaaru Ndiassane sax moo gisee naa ko fonk, ginaar gi jóge Ndiassane moo gisee man Ousmane Sarr dinaa ko fonk, moo ko may teral teral ko, moo ko mënta teral ma jàpp sama njàmbur. Waaye nit du ko dégg, nit du ko gis, ku koy séntu doo ko gis, koy déglu doo ko dégg. Keneen nag moom boobu xosee ma wokk la. Waaye lu jóge Ndiassane gii damaa war a sëgg ni maaw ñiig sama kaw jàll, loolu laa gëm te ci loolu laay dox. Waaw, kon daal kontaan nañu sëñ Baye Sidi, kontaan nañu. Yàlla na nga yàgg ci kanam njaboot gi, njaboot gi yàgg topp sa ginnaaw. Oustaz yi fi nekk kontaan nañu yéen ñëpp, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa ila liqa ba beneen yoon.
Di la ñaanal, di la sant yow monsieur le maire, yaag sa délégation bi nga àndal. Njëgu nag wi nga jox Alaaji agsi na, indi na ko, ñu teg ko ci loxo xale yi. Bis yi ñu am bari na lool, waaye dinaa ci seppi lu tolloog ñeenti bis. Bis yi juddu yonent bi ñëpp ko bokk, kenn ëppalewu ci kenn, waaye am nañ ci cër muy gàmmu. Bi ci des muy gis bisu sunu maam Cheikh bu bi sañ ci dëkk bi, ñu bokk kook ñëpp. Bi ci des it muy sama bisu maam Sëriñ Abdullah Kunta. Bi ci des it muy sama bisu maam Cheikh Sidi Makhtar bii nga xamante ni ki ma ci jiitu bari na, waaye mën nañ ci tudd kenn muy Cheikh bu Maajo, muy doomam. Awma bis bu ko ëpp gàmm, guddi Cheikh bu yi ci des yëpp benn bis ëppalu ma bis bi. Te it fonk naa ko, jàpp naa ko. Di leen xamal it bis bi mooy bu ñu tam xaritee samedi bi ci jëkk bi ci topp, dañuy ñaan mu sax ba keroog ma fiy jóge. Mooy yëgle gi. Dina am ñu ñu fàttali nag, waaye man dootuma dawaatu kenn di ko ko wax. Aji wax nañu lépp, ñu ngi lay ñaanal. Ablaye mii nag il faut ma am fu ma taxaw di ko jéggalu, di ko expliquer. Sama xarit la, sama taalibe la. Bi mu amee bac nekk fii, bi mu ne lycée di yanu baas di dugg ko génn ay tip, ma gis ko ñeewantal woo ko, mu ne man lycée la am di Cheikh boole ñu. Mu ne ma damaa am bac te awma orientation. Ma ne ko yow, mu ne ma, ma ne ko baax na, ma jàpp ci ba ñu orienté ko université. Amul fu mu ne, ma wutal ko fu mu ne di ko jàppale. Muy dem ba njàng ma jeex, mu nekk Mbuur yor fa télécentre ak voiture, jóge fa ñu jël ko comme courrier en tant que licencié, ñu jël la comme courrier banque de l'habitat. Mu ne fa, ma ne ko muñal, muy muñ di muñ ba bis mu ñëw ni ma dañ ni ma ndax am naa permis, dañuy jël. Ma jaaxle ñëw, ma ne ko permis rek, mu ne ma ne ko permis rek, ma laam sow di ko demal stade wala porte millionnaire, balaa 5000 bee jeex wala 10 000 di nga mën moto baa welo. Permis rek la ñu laaj. Woo Ana Diallo, expliqué ko, mu wax ma catégorie permis ni tey tey mën naa am permis waaye du doon bu baax, dañ ko jaar ci fu baax. Ndekete permis boobu da koy topp. Noonu la ko yóbboo ba ñu jël ko mu yor courrier. Chefam woo ko bu ko jox oto, boobu amul permis oto. Mu ne ko chef, bu ma amoon moto bu baax moo gën a gaaw ak circulation bi. Chef bi dafa waaru. Secrétaire bi mu koy dimbale ci li nga xamante ni mooy dossier yi, classement bi rafetlu, mu woo ko ni ko loo fiy def? Mu ne ko damaa xam ne bu ma yóbbu courrier ba pare di taxawaalu ko tëdd ka ma ñëw jàpp. Mu ne ko yow ban niveau nga? Mu ne ko man def naa université, am naa licence, am naa nang. Mu ne ko ah bon, baax na. Mu toog ay weer, mu ne ko dañ lay inscrire CESAC chaque mois 150 000, boo bàyyee di nga fay, di nga liggéeyal banque bi. Ñu inscrire ko CESAC. Léegi mu nekk fa cadre. Ci gàttal wax moo indi loolu ma tax ma wax. Ba ma koy tudde sama doom booba nekkul dara. Ba mu paree ba nekk ci loolu ñëw ni ma jox ma wirde, ndax jamono yooyu bu ma ko waxoon day mel ni intérêt moo tax ma di la ko wax. Bay tey Yàlla ak may suturaal, ma jox ko wird.
Lii moo ma booleeg moom. Boo gisee ma wax wax bi am na lu tax ma wax ko. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sant. Njaboot gaa ngi nii, fi ngeen war a dem bari na te tisbaar jot na. Dégg nga, di sant sa équipe bi nga àndal yëpp. Bu ma limee dinaa juum ndax am na ci ñu ma xamul seen tur, waaye ñoom ñëpp ràññee naa leen. Ñoom Tafaañi Sireeg ak kii moom sunu rakk la, ndax magam ci ñi ñu àndaloon Seexuna. Seexuna ñoo àndoon, ñoo naan police ak Modou Kumba magu kii. Dégg nga, maamam ñu séq lu bare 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 ci wàllu ñaan. Moo gënoon a gaaw ko ñu téye ci kaso. Maamam bu la joxe nga lekk doo ko dem ci àll douche bi. Xamante nañu, séq nañu lu bari. Kon xam naa ko, dégg nga. Modou jiite, Tafa jiite, sëy, ñoom ñëpp ñi nga àndal ñëpp daal. Pambay, ah, Pambay moom yàgg nañu, dégg nga. Jërëjëf. Kon nag loolu rek laa ci amoon li waa di sant sama rakk yëpp. Li ma naroon a wax nag daanaka wax nga ko, mi ngi noonu ci say loxo, ndax ku leen jàppale jàppale ñu. Di sant sunuy jigéen, di sant sunuy rak. Jigéen Diouf male, rakku Jibi Diouf mii la. Waajuram sama maam moo ko indi fii ci dëkk bi. Maag borom këram ñoo maase, ñoo ànd, mu tudde ma doom. Ba muy dem Gabon, ba muy jàng métier, ba ñu koy takk ak lépp, maag moom la. Ak bu Xalifa Kam yi, dégg nga. Ahmed Mbaye mi doon waxit, sunu rakkal, sunu lépp la. Fekk naa ko Mali, ñuy wër Papa Gueye ba gis ko moom mii fa mu dëkkoon, dégg nga. Damay bañ a guddal, li gudd gàtt daal. Taraanga ji agsi na, ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla bu la ko Yàlla xañ.
Kuy taalu beb jayli doo seen bis ba niiraan. Waaw waaw. Bu leen faale coow li, tëggal sa tabala muy riir, bul déglu kuy wër di coow. Yow taalu beb jayli yaay raw fii ba kay la.